Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziare, di nuyu ñëpp. Waaw, tey seen site Ndiogone TV moo ñëwoon bëgg leen a indi loo xamante ni daanaka booy xool daal ñu bëri ci ndaw ñi xamatuñ ko, muy gëstu seen cosaan. Waaw, booy xool Ndiogone nag mu ngi nekk ci département de Bambey, arrondissement de Lambaye, commune de Réfane, région de Diourbel. Mbokki spectateurs yi ñu nuy seetaan ci Ndiogone TV, waaw, ñu won leen wax leen cosaanu Ndiogone fu mu jóge ak turu Ndiogone. Waaw, ñu dem ci mag ñi nga xam ne xam nañu histoire, ñu wax ñu si loo xamante ni si Ndiogone, loo xamante ni lu bëri ndaw ñi dañ ko réere. Topp leen ma ñu dugg ci mag dëkk bi, ñu wax ñu lan mooy cosaanu Ndiogone.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen xamal ne li ngeen fii laaj nii am na lu ci xam, ndax Ndiogone gii ci chef de village yi ñi ma fi njëkk a xam mooy ku ñuy wax Assane Ngom, moo njëkk a nekk chef de village fii. Bi mu fi jógee, ku ñuy wax Moussa Ngom tegu ci nekk fi chef de village. Bi mu fi jógee, Daouda Ngom tegu ci nekk fi chef de village. Man nag 2008 laa nekk chef de village fii Ndiogone. Yàlla dimbali nañu nag ba wax dëgg yàlla benn problème mosuñu ko am. Ku fi mos a nekk moom jaar nga ci lu baax, def nga fi lu baax, wax nga fi lu baax, ba ci man mii nag. Kon foofu noo ngi ciy gërëm waa dëkk bi, boo di leen ci sant bu baax a baax. Waaw, ci 12 sunu borom dëkk yu jëkk yi fi nekkoon mën naa cee woñ 10 wala 9. Waaw. Waaw, maanaam tey ñi sos Ndiogone, te sant Ngom, li ma ci xam mooy ku ñuy wax Maal Kondeela moo fi njëkk a ne. Ba mu fi jógee, ku ñuy wax Mojaan moo ci topp. Bi ñu fi jógee, ku ñuy wax Njuukun moo ci topp, Njàmbal moo ci topp. Bu ñu fi jógee, ku ñuy wax Njuukun moo ci topp. Bu fi kooku jógee, ku ñuy wax Mbaal moo ci topp. Bi fi Mbaal jógee, ku ñuy wax Godar Ngom moo ci topp. Bi fi Godar Ngom jógee, ku ñuy wax Jogoy Ngom moo ci topp. Bi fi Jogoy jógee, ku ñuy wax Muusa Ngom moo ci topp. Bi fi Muusa Ngom jógee, ku ñuy wax Decce Ndew moo ci topp. Bi ci Decce Ndew jógee, ku ñuy wax Dooku moo ci topp. Bu fi Dooku jógee, ku ñuy wax Abdou Ngom moo ci topp. Bu fi Abdou Ngom jógee, ku ñuy wax Caajaay Ngom mi Asan Ngom moo ci topp. Bi ki fi nekk nii tey ci borom dëkk mooy Daawuda Ngom moo ci topp. Kon ñii laa xam li ñu sos Ndiogone. Waaw, ñii laa xam ñu sos Ndiogone. Son nangoo liggéey, bëgg seen ab dëkk, jàpp ko ni ngeen ni seeni maam jàppe woon dëkk bi, ngeen jàppe nu ko raw. Loolu laa leen di ñaax. Te képp ku fi juddu, lu jëkk la ak léegi du benn, nga góorgóorlu jéem a jàng te bañ a fooyee sa njàng. Yaa ngi dégg? Loolu dong laa leen di ñaax. Na ngeen fonk seen njàng, bu ko jógee ngeen fonk seen kilifa yi, seen ñaari way jur yi. Bu ko jógee ngeen liggéey di def ci seen bopp te bañ a yàq. Lii laa leen jëkk a jëkk a jëkk a jëkk a fonk. Lislaam ji nag del leen ko jàpp ñaari loxo, ñetti loxo, ñeent, ndax lislaam mënta jóg ñàkk ci dëkk, mënta ñàkk ci fépp benn ak dund. Kooku moom mooy prioritaire. Fexe loo doon gune nga xam fi ngay teg sa tànk. Yaa ngi dégg? Ndax jaamu yàlla ak gune la yàlla gën a nangu ni jaamu yàlla ak mag. Kon yéen xale yi, maa ngi leen di ñaax ngeen jéem a jaamu yàlla. Maa ngi leen di ñaax ngeen topp seen kilifa yi. Maa ngi leen di ñaax ngeen fonk njàng mi, fulaal ko, ndax kenn ku nekk sa njëriñ lay doon ëllëg.
Waaw, man daal li ma leen ñaan mooy bu leen taxawaalu, bu leen tuxi, bu leen naan, bu leen carte ji, na ngeen góorgóorlu ti jéem a yor seeni kilifa. Man lii laa leen di ñaax. Loolu daal laay ñaan sooni Njogoon tey di xele yi. Waaw, site bi itam Ndiogone TV gii, yàlla na ko Yàlla fulandi, yàlla na ko Yàlla màggal, yàlla na ko Yàlla saa borom bi TV yi fi jëkk yëpp bii surtout ci. Ndax wax dëgg Yàlla, département yi ma xam ci Sénégal, Bambey ma ci gënal. Noonu laay wàcc ba ci dëkk yi. Neuf villages yi fi nekk yëpp, Ndiogone ma ci gënal, su ma sañoon moo ci gën a avancé. Kon yàlla leen Yàlla saa borom bi taxaw, aar leen, sàmm leen, làq leen fa yàq yeggul. Te li ngeen bëgg nag ci site bi, yéen a ko xam. Yàlla nay lu baax, yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke Yonent bi, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw.
Waa Ndiogone TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñoo fi ñëwoon tey doon laajte lenn ci seen histoire démb. Xam naa ñu jéem cee wax suñu kem kàttan. Dañoo ñëwoon tey di laaj Kër Koocaw, ñi nga xamante ne tey ñoo meññ Kër Koocaw. Xam naa nag wax at bi, date bi ak tellement duñ ko mën, waaye ci gàttal daal Kër Koocaw, maa soxnaa fi nekkoon, moo doonoon gone. Jogoy Xemes moo doonoon seen mag. Koocaw topp ci, maa soxna topp ci. Waaw, bu ñu toppee histoire nag, Jogoy Xemes moo juróon Majaab Caw ak Moussa Caw ak Daawuda Caw. Xam naa defe naa amoon na Koddu Caw ak Kura Caw, muy yaayab Aliou Kura yin ñële ca Reefan. Xam naa ñooñ laa xam ci ñi nga xamee ne ñooy doomi Jogoy Xemes. Ki nga xamante ne kii mooy Koocaw moo jur kiñ doon wax Njaañ, ñu koy wax Ousseynou Caw, jur Jegaan ak ku ñu doon wax Jéeri. Xëy na nag mën na ko, waaye ñoo loolu laa xam. Maa soxna mi di am caat, kenn laa xam muy am, muy Samba Caw ak Xuja Caw. Xuja Caw moo dëkk Caacaw, moo doonoon yaayab Baay Ousmane Ngomin, Ngomin yooyu ca Caacaw, ak Soxor Caw mii ci sanc. May foofu la saab xam-xam yem. Bu ñu ñëwee ci ñi sant Juuf, sa Jaata Gàmmu moo jur Demba Siga ak kuñ doon wax Nguur ci njuufeen yi. Samba Xoyaan Juuf moo jur Demba Siga, kiñ doon wax Demba Siga Koddu Saar, baayab Abdu Soxna. Loolu daal xam naa ko. Suñu ñëwee nag ci ki nga xamante ni mooy ku njëkk ki di Koocaw, di Jogoy Xemes, doomam ju mag di Majaab Caw. Majaab Caw moo jur Malick Caw. Maymuna Caw mooy taaw bi. Maymuna Caw mooy yaayab Njende male ca. Maymuna Caw mooy taaw bi. Malick Caw, Abdou Caw, Ousseynou Caw, Ndogoy Caw, Jabba Caw. Loolu it ak Aliou, Baay Aliou Caw. Loolu laa xam foofu. Bu ñu ñëwee ci Koocaw, wax naa ko Njaañ. Baay Jegaan Caw la jur, Moussa Caw, Ibra Caw, Isa Caw. Bu ñu ñëwee ci nga xamante ne kii mooy Samba Caw, nga xam ne wala Jéeri, Jéeri itam Baay Ibu Caw rek laa xam. Bu dee Jegaan, Baay Njaañ, Baay Njaw laa xam, ak yaay Maymuna Caw, bajan May Caw ak bajan Siga Caw. Ñooñu ñit xam naa nag ci niñ ko profité ni mun na maa fàtte kenn, waaye ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñii mooy ñi Jegaan am.
Histoire su ñu ñëwee ci Demba Siga Diouf mi nga xamee ne mooy doomu Jaata Gàmmu. Demba Siga Diouf, Moussa Diouf la am, Mamar Diouf, Ibrahima Ngor sama baay, Gànna ak ku ñu doon wax Faat Diouf mu doon sëy ca Saasaar ak Kalla Diouf. Man it sama maam Demba Siga ak sama yaay, sama bajan maan, bajan maan Diouf mii sëy ndogo yaayam Moussa Ngom mooy taaw Demba Siga. Ka ca toppoon dundut Majaab la tudd, moo jur Njole Xadi mee ngeen di dégg ca dëkkub kaw, moo doonoon ñaareelu doomam bu góor. Ibrahima Diouf sama baay topp ci, Ñilaan Diouf yaayam Mamour Ndour topp ci, Baay Gànna, yaay Kalla ak bajan Fatou Diouf. Ñooñu laa xam Demba Siga am. Bu ñu ñëwee ci Demba Siga Kodou Sarr, ci ñi nga xamante ne ñoom laa xam ci góor, Modou Soxna xam naa xamu ngeen ko, gaañu. Abdou Soxna laa xam muy doomam bu mag, Mbenn Coke, bajan Rofe, bajan Nogoy mi sëy Saasaar, doon bu nekk ci buntu kër gi. Majaab Caw moomu yor na ko fi, ndax xam nga maam Daawda Caw baay ñuxul, kooku it defe naa waroon naa ko wax. Maam Daawda Caw moom baay ñuxul la am comme doom bu góor, ak baay Ousmane Male ca Caajaay, yaay Say Caw, yaay Njuuj, ñooñu ak bajan Soxna Caw ca Mbomboy. Waaye daal ci ñi toog ci buntu kër ak koo Caw gi, xam naa ne xam naa ci Majaab Caw toog na fi ay at yu bari sax nag. Comme maam Daawda Caw xëy na xel mi daa xawoon a làqu, te maam Moussa Caw yaroowut fii woon. Bi nga xamante ne Yàlla dogal na Majaab Caw làqu, Bugar moo toog ci buntu kër koo Caw. Waaw, bi nga xamante ne Yàlla dogal na Bugar làqu, defe naa day daal di ñibbisi ci doom yi. Bi Bugar làqoo, Baye Malick Thiaw moo jël buntu kër gi. Bi Baye Malick làqoo itam, Baye Abdou Thiaw moo jël buntu kër gi, Baye Abdou, Baye ab Modou Diarra. Waaw, defe naa ne ci kooku it la ko Ousseynou Thiaw jëlee, ndax itam noonu lañ ko doon toppalante ñoom mag ñi, ndax xëy na laata mu yegg si ci Baye Aliou ak yooyu fekku fi Baye Ndiaw. Xëy na itam jàpp naa ne est-ce que fekk bu fekkee ni sama nijaay Moussa Thiaw itam sorewul noonu. Bi mu jógee ci ki nga xamee ne mooy Ousseynou Thiaw, ci la ko Aliou Thiaw yor, moom it xaw na cee yàgg lool. Bi mu jógee ci Aliou Thiaw, buntu kër gi daal di ñëwaat ci Baye Jegaan Thiaw, mu yor ko ba daaw. Xam ngeen ne moom itam ndeysaan mu génn àdduna. Fi mu toll nii Baye Sall Thiaw moo yor buntu kër koo Thiaw. Ndiogone TV la tudd xaw ma, Yàlla na ko Yàlla ful jëmale ko ca kanam. Waaye loolu yëpp li koy lal moom mooy pas-pas ak bennoo. Su ci amee rek ngeen jàpp ne ay télé sax mun na ci am, naa dem ba doon ay télé. Su xememteef gi amee comme taxawaay bi nii ngeen am, comme xememteef bi am na ba pare, da ngeen koy def ni rëdd yi Serigne Touba daan rëddal mag ñi rek. Na ngeen bokk pas-pas, bokk yéene, bokk lu ngeen di bëgg, bokk lu ngeen di bañ, bokk li ngeen am. Loolu su amee rek ngeen bëgg mu yegg mën na faa yegg. Fekkente ne kenn ku ne pas-pas baa ngi fi, ngeen yéene mu dem ca kanam. Kenn ku ne li nga yéene sa morom, sa bopp nga yéene ko sa morom. Kenn ku ne li ne ci sa poos mu mel, bu soxla jotee mu mel ni ci sa poos morom la nekk. Bu loolu amee jàppalante dina am, te bu boobaa fu ngeen bëgg mu yegg yi mën na faa yegg. Yàlla na ko Yàlla def.
Caween yi de ko ne yaa di sama nijaay kat, duma moom penc mi nga toog, yaa di maa la mag waaye yaay saa nijaay.
Mu jox ko cër ba tax waa kër Njambal ñi jiitu waa Caween ñi ci kar gi. Mu jox ko cër ba ñuy toppante Ndeɓo Njogoon, Calki Njuma, Muusa Seek, Maal ko Ndeem. Dégg nga ko? Ñu dem dem ba ca caɓar ma ñibbi Ngoy, càmmiñal Jay Gonar. Mu ñibbi Ngoy, ñu delsi Njukuun di magam Njambal, di magam Njukuun, ñu bokk baay. Njukuun moo jur Jogoy. Déedéet, Njambal moo jur Jogoy, Njukuun moo juroon Dookook Ñowar. Ñu toppante ba ñu fi nee di def jàmm, di ko wax aw hay mos da juddu. Kër Jogoy, Njuufeen ñi ak Caween ñi di ñaari doomi ndey, ka sant Caw ak ki sant Juuf jur Demba Siga, di ñaari doomi ndey. Dégg nga ko? Ba Jogoy ba Jaata baayub Demba Siga deexee, Jogoy ron ko, Jogoy Coli baayub Majaab ron ko, jur Majaab, jur Daawuda, jur Siga Caw, jur Muusa Caw, dee. Ba baayub Demba Siga deexee, mu doon Absa, jur ci Bugar, dee. Ba baay Koo Caw ne ko: "Ey Absa, teñ nga sunu bokk yëpp, waaye maa lay teñ." Jogoy mu kooku mu baayub Baay Njañ, nu mu tuddati, Koo Caw. Ba Koo Caw deexee, ñu des fi, Majaab fab kër gi, ne Babukar de xaw ma ci kër gi dara, lépp a ngoogu ci say yoxo. Demba Siga mel ni moo moom kër gi te Majaaba moom kër gi. Ñu jóge ca, mosu ñoo ñaawoo, mosu ñoo werante de, lépp di leen. Ñu jóge ca ba Majaab talee ne Bugar kër gaa ngoongu kat, waxal. Bugar yootu Samba Caw ne ko kaay ci say tànk. Samba Caw di ànd ak ñoom di def ba Samba Caw ne ngóor kaay, nit day am ab secours, moo tooguma fi, yaa fi des ak gune yi, ñuy ànd di def lu rafet rek ba jee gune yi, yéen gune yi ngeen des fi def lu rafet, di wax lu baax. Kër Majuuf ak kër Samba Xaan, ba ñu toogee bokk men maam, kii dib jegandum, kii dib mooyooy. Waa jegandum ña ne mooyooy bi: "Ah, ji nag ak Majaab Saasum, boo àndee kii ànd ak waa bokk ak waa nguur ñi kat, bu ko ëllëgoo doo am ab cër, loo am mu ànd ak bokkam yi ñu daan leen nangu ko. Ji nag beral sa kër." Ñu ber seen kër, moo indi kër Majuuf ak kër Samba Xaan, de kër gi genoon la. Ñu ne boo àndee ki bokk ak waa nguur ñi, loo doo am ab cër, bu ëllëgee mu ànd ak waa nguur ñi ñu daan la nangu ko. Bul gi ñu daane seen sebritas maam si ñu doon rey nag yi, ca la saxoon. Dégg nga ko? Toppante di toppante di moomante kër gi ba baayub Ablaay Tin, ñaari doomi ndey ya sant Tin ak kii sant Juuf, ñaari doomi ndey la ñu woon. Ba ñu jógee ca àll ba dikk kër Majaaba nga fale, yow Aliou Diouf, waa Tineen ña dëkk fee bokk ak Biige Tin ma dëkkoon Ndondol ak baayub Jilaan ak Ablaay Tin. Ñu ne nan uufante, ñaari doomi ndey la ñu, kii deexee kenn ki mën naa doon jabar ji, muy Tin ak Juuf, ñaari doomi ndey. Bure baayub ñale ma baay ba dikk defati noonu, ay doomi ndey, ay reenaax lañu. Ñu ne nan uufante. Ba ju Bure demee an bokk ak Maasamba Juma ma dëkkoon Gol, dem jud fa Jib Juuf, jud Mosaan, jud Ngeet, jud geey tey nga ne moo moom jabar ja. Maas mu jël baayub Maas, waaw, Mbay muy lijjanti ba Bure dee. Jib des Gol, des Gol ba mu yàgg mu jël Sanu, Maasamba Juma may ko ca doomi mbokkam ya, muy Sanu ba maami ñi. Mu nekk ak moom Gol ba fala Xadeek Mareem juddoo, mu boot leen soog a ñëw fii. Saa baay ne Mbisaan Jonge nan uuf ñii ni sunu maam yi uufante woon.
Ndax kii day dee, kii doon kii, duñu bokk sant te bokk maam. Dégg nga ko? Ñu uufante. Daa bàyyi donga bokkoon baayam kot ji nag Juuf la bokka doon. Mbisa Jaata Gamu Jaata jut Mbisaan Majuuf jut Mbisaan Jonge. Maam Ndew omb Gana Jaata baayub Gana jaan ja boom ko mu ne Ndew om boobu kat bu juddoo ndam demut dikut na ngeen ma ko deloo. Maam Ndew jut Jaata baayub Gana Jaata ak Samba ma dee kër Jimit, ñu deloo ko tur bi baayam. Dégg nga ko? Ñu des ci kër gi di toppante Aliou Diouf, Mod Diouf, dégg nga ko, Lamine, Birima, Malikumba, Deba, Ablaye Woto, Ali Mbay, Yaadim Caat, Moussa jut Mbisaan Majaab ak Mbisaan Jonge ak Majuuf. Ñii laa xam ci kër gi, ay mosu cee juddu. Dégg nga ko? Waa kër Sambaxaan ak waa kër Jogoy. Sambaxaan ak Cekumba ak Gana ma ñu tudde Gana ak ka judoon kale Jama Jama Ngoone baayub Xemes Jama. Sambaxaan la bokka doon Gana, Gana Jaata Samba Gana moomale kale jinak ko du jut leen foofa ca kër Sambaxaan. Jinak mi fi mujj judut dut kenn ku tud kenn Juuf la judoon. Gana mooma dugg ci àll bi, dugg ci àll bi, fàttaliku naag ñib sem ba muy ñëw mbalka la indi ak ab goj ak baag ne nag yaa ngi ñëw camiñal Jama Ngoone. Jama ñibbi fële tawa ca Samba Maalo ma mu bokka doon, foofa la deexe. Jinak judut lu kenn. Lii laa xam ci Njóogoon, aw ay mosu cee juddu. Ñu bokk ñaar, ñu bokk ndey, dangeen di bokk ndey te du ngeen bokk baay te seddante toppante. Dégg nga ko? Lii ñuy def tey tool sëriñ bi fa mu cosaanoo xam naa ko. Ñii ngeen def bii ñuy def ay sarax, ñuy génne sarax si boo néeg baa nga ne fee fa carinab kër Sambaxaan, ñuy indi gerte gi di indi gerte gi ba mu mot ñaari paan. Mu ne nan ko jaay, mu ne déedéet, booba baa njama ñi duñu bay, lii lépp ab got la. Ñu ne nan ko def ab toolab société. Ñu dem baay bugariin ñëpp di gaj di feleng nun gune yi nu dëpp mbatu di ji di ji di raadu di ji di raadu. Ñu ne nan ko tut def toolab société. Ca la commencé ñu di ko def, ñu di ko béy ba béy nañu ko fa ngocorom ya, nu topp ci di ji, béy nañu ko fii fi njama. Ma ne àddina jógut fa mu ne woon daa suppeku. Bu ñu ko béyoon jënd ñu wal ay cere, boo ceeb xewut ñu def ab noos ci ron penc mi. Noos booba jógu fi, daa suppeku. Ah, seen siis yi moo di ndënd ya. Ngeen suppi ko, suppi ko, di ko doxal, di ko doxal ba suppi ko tool sëñ bi ba jumaayo ji taxaw. Yal na ngeen ci yàgg lool te yal na ngeen yor fan yooya lool te yor barke booba, yor xel mi, bu leen juuyoo. Mosu ñoo juuyoo, kenn mos da amu xew ba jaaxle kenn ku. Dégg nga ko? Ku ne day wël sunguf ñu defi laax, booy laax la ñuy togg. Bu Tabaski ñëwee ñu defi ñeleng, ñu tasale, déedéet ay baraay jaxas yàpp bi nuy moq fii. Boo tebee ñeenti ndab du tujjee boo gune amu fi. Dégg nga ko? Ñuy def noonu. Boo amee ngénte doo ko yëg, boo amee ceet ñu nati liitari diw dik taaj jeeg ji dik taaj. Boo amee ngénte, xam nga par ku nekk 2 kilo la ñu doon def, dajale ñu wël. Kenn du xam ki am dugub ak ki amul. Ku war a wël ndab du tee nga indi nga këpp ñu mooñ ñu togg laax yi ba boy aw bay ñëw bay ngeen di rey nag. Yal na ngeen ci yàgg. Dala jógu fi, daa suppeku. Ñuy rab jàkka ji gi tax di ko rab ba ngeen def ab tabaxu bâtiment, toj ko ba def leneen, ba toj ko ba defaat leneen, ba xeeb lee di def leneen. Yal na ngeen fi yàgg lool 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 lool. Man lii laa xam kat.
Wax soo koy wax day tegu fu wér. Man mii lii mu wax lépp am na lu ma ci xamoon, am na lu ma ci xamuloon. Moo tax ma indi leen fii. Kii nag mooy Juma sama mag.
Ñu bokk benn baay, ma des ko ci kaw àddina. Mu bëgg ngeen ñaanal ma ko, ngeen ñaanal ma ko mu yàgg fi loolu te wér ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ba beneen bés bu nuy defati ñëw ba ci moom wax ko mu xelal lu lii. Ñaan yéen ñëpp wax leen yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi doolee yàgg te wér. Jërë ngeen jëf, loolu rek la, loolu rek laa bëgg complété.
Waaw, bu ko defee ñu toog ak suñu yaay, yaay Mbène Diouf, mu expliquer ñu, waxal ñu comme mbokk yi ni mu demee Ndiogone, comme ay sant yi. Booy xool daanaka Ndiogone am na sant yu bëri, ñu gën koo xam ci ay Diouf, ay Thiaw, ay Ngom, ay Ndour, ba ci ay Jon, ay Fay sax am na fi. Waaw, bu ko defee ngeen topp ñu rek ci Ndiogone TV, ñu laaj yaay Mbène moom mu expliqué ñu ko, wax ñu daal lim ci xam bu baax a baax. Bisimilah yaay Mbène.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen gone yi, xale yi Touba Ndiogone, laaj ngeen lu jaral laaj, laaj ngeen lu am maana, loo xam ne lii démb la woon du tey. Njuufeen yi, caween yi ngeen di laaj, Xemes Fooje, Gamu Fooje ñoo bokk ndey, mooy njuufeen yi. Ñoo bokk Gamu Fooje mooy caween yi, Xemes Fooje mooy njuufeen yi. Léegi si ñu bokk ndey ak baay, xam nga ñooñu benn lañu, xam nga ñooñu benn lañu. Ñu jën ndey jur baay xajatle leen, ñu ëlbate ko. Caween yi benn lañu kepp, benn lañu kepp, ndax Jogoy Coli moo jur Majaab, moo jur Majaab, moo jur Bugar. Ndax tey kii Absa Jóob dafa jëkk a sëy ci njuufeen yi, am ci Demba Siga ak Diboo Sabo, jëkkëram dee. Caween yi doon ko muy Jogoy Coli, mu am ci Bugar. Bugar moomee bokk ak Majaab Caw benn baay, Jogoy Coli jur leen. Léegi nag ruq bi mooy Jogoy Coli, kër Taal Caw mooy Jogoy Coli, njuufeen yi kër Demba Siga Juuf mooy kër Sambaxaan. Ñuy benn bopp, ñuy benn bopp. Diggante kër ma Juuf ak kër Koo Caw nag, bu ngeen ameem xel sax di ngeen xam ni mu demee, ndax bu ngeen demee ca gent ba, guy gu daar gi ci toolu Aliou Diouf, ci la waa kër ma Juuf dëkkoon. Kër gi ci sànd gi, ci guy gi sànd gi daanu, sunu waa kër ci lañu dëkkoon, nun waa Njuufeen. Bu ngeen seetloo rek foofu ngeen di xame. Xam ngeen ñooñu it ñoo bokk ndey ak baay. Njuufeen ak kër Koo Caw ak Njuufeen ak kër ma Juuf ba ca baye benn képp lañu, benn képp lañu, benn képp lañu.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo te rafet na, tegu na si yoon, ndax lii moom da di loo xamante ni lees war a yàggoon a def la, xaja Yàlla da koy door a jaarale si ñun. Foog naa ne ñu jàppe ko initiative bu rafet quoi, boo xamante ni bu rafet la. Aussi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax te di sàkku ci yow ñaan, nga gën ñoo ñaanal ci site bi, xam ne ñu ay xale lañu, dañuy door a tàmbali, bëgg nga ñaanañu si daal.
Fu ngeen tollu yéen xale yi Ndereb tout laa wax sax, rawatina waa Touba Ndiogone, dee leen wax amin, ndax li ngeen yëkkati ci dëkk bii, muy góor muy jigéen, ñépp a ci kontaan. Suñuy xel set ci guy, fu nu julee noo ngi leen di ñaanal guddi ak bëccëg avancement. Yàlla bu ngeen ñee seen ban nawle ci lu baax, lu baax li ngeen dëgmal nag teg ci seen tànk, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Yoonu Sëñ Touba amoon na fi, waaye nag tey yéen tuut tànk yii dafa raw ci yéen. Yàlla na Yàlla yëkkati leen ba ngeen tolli sooroorob Touba Mbakke ba, barke Sëñ Fallou Mbakke. Nun kat am nañu yaakaar ci yéen, ndax tànk yu Saaliw Ngom, Saaliw Ngom bu Touba Ndiogone tax tànk yu mu taxawoon ak nun, yaakaar nañu ne yéen tuut tànk yii fa ngeen jëm ak nun moo ko raw ci yoonu diine. Yal na leen Yàlla defal gudd fan ak wér gi yaram, aar leen, aar béppam jullit. Yàlla na leen buur Yàlla musal ci lépp luy lore. Yal na leen Yàlla musal ci weñ gi. Yal na leen buur Yàlla ubbil bunti wërsëg tonu muur loo ko ci kattanal Yàlla. Yàlla bu leen kenn séddaleel seen ginnaaw. Yàlla na ngeen egg niw yoon. Barki Sëñ Fallou Mbakke mi nu yaakaar nun ñëpp. Yal na leen Yàlla laq ci ginnaawam tax.